Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Waaye nag bokk yi, sëñ Abdourahmane mii at yi bariwut, waaye ku gudd fan lay doon. Ñaata nit la teg ëlluwa ci seen penk, dalal leen alxuraan, Yàllaa ko xam. Ñaata nit ñoo taree ci kanamam alxuraan, bind kaamil dem. Ñaata nit ñoo dal njàngum diine bam na leen yéen kat lii laa xamoon, xamal naa leen ko. Bokk yi, loolu rek moo am solo ci dund. Ñi nga xam ne jotu wuñ fa bam tàmbalee def ay kaset di ko tasaare ci àdduna bi, kenn xamul nu mu toll. Tasaare sax yàq la, waaye yaatal ci àdduna bi. Bari na lool ñoo xam ne jàngoon nañ tàmbalee fëdd, dimbale na leen ci kasetam yooyu. Ba yàgg mu di ko def ay CD yi. Am na ñoo xam ne ca njàngama lañ toll woon te jot mayewut di topp ak a toppaat CD yooyu wala kaset yi, dimbale na leen lool. Waaye ñi nga xam ne jàng ren dégg déwén lañ doon def itam, dimbale na leen lool. Te loolu du fi jóge. Bokk yi, loolu mooy gudd fan, loolu mooy gudd fan. Sëñ Abdourahmane lam doon liggéeyee ba ñu ko fekk fee mu tëdd di ko fa wax, ba ñu ko fa fekk di ko def. Junj doy na boroomam xel. At yim am, am nañu ko ëppalee at fuuf, te bis bu seen rot rotee duñ bëgg ku leen fekk fañ tëdd di fa def lañ fa doon def. Kon boog li ci di ay seere yoo xam ne lépp dëgg la, kenn xamul nu mu toll. Waaye li ma ta def mooy képp koo xam ne tegoon na ci sa loxo sa penk ëlluwa, nga xam ne la gën ca lañ koy defal mu di ko neex, mooy nga fas yéene doon jàngalekatub alxuraan. Su fekkee weesu na ci yow ndax sa mayulu ko it, nga fexe ba taxawal daara di jàngale alxuraan na moom. Képp koo xam ne tam jàng nga ci moom ay xaraf, nga fexe ba yekkal ko ñeneen. Su fekkee sa xam-xam lëwut na mu war a lëwee ba nga man ko it, nga fexe ba taxawu mbooloo bañ man ko. Loolu rekk a fi des. At yu néew, nettali bu nar a yàgg. Bokk yi, àdduna lépp nettali lay mujj, lépp. Kenn du dendale ay yonent ak noon ya leen doon lor. Waaye fu ñu tuddee Muusa tudd Firawna, fu ñu tuddee Ibrahim tudd Namrud, fu ñu tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tudd Abu Lahab wala ak Abu Jahl. La boole seen tur ya muy dem ba faw, kenn ku nekk daa nekkoon ca lam nekk. Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ sax ci li yonent yi saxoon. Loolu mooy loo xam ne ku ko topp jariñu fii, jariñu faa. Waaye ñi ko des, la tax ñu di leen dendaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko jiitu woon alayhim salaatu wassalaam, mooy dañ ne woon dana fi amee mbooloo mu baree baree bari jóg na du fi amee. Bokk yi, turu Sëñ Abdourahmane ñu néew ñoo ko daan waxtaanee ba bi muy dund. Lu tax? Daa wuuteeg ñu bari fañ jëm. Ba mu waree jàng, boole nañ kook ñu bari, dalal leen, ñu bari dox tuuti rocc ko dem ci leneen. Mu njàngam alxuraan, am na ñoo xam ne dañoo tëtalu ba far seen alluway alxuraan ak gut na moom tañ moo mën na am ñoo bokk jamono. Am na ñoo xam ne it joxe nañ leen ñu war a jàng xam-xamu diine ak la ca aju, ñu baj baj ba jóge ca, moom mu wéy ca rek. Te jamono gënoon naa jafe, gënoon naa jafe. Toll na jamono yoo xam ne am loo jëndab téere jafe-jafe la, te ñañ ko waroon a wax àgg ca ñoom yombutoon. Kenn ci borom Tuubaa daana jóge Pataar ak Mbàkke Kajoor di jàngi benn téere boo xam ne ma nga Longoor.
Alluwa la ju alluwa yu mag la daan yor. Bu demee bind ko ba mu fees, mu jàng lam mën a jàng, wàññi ko ki alluwam, bu ñëwee mokkal ko, raxas ko, delluwaat. Kon boog ku fi bëgg a des da ngay fexe ba des fi, ba def fi dara. Ba ci suñ jamono am nañu bone Sëñ Abdou Rahman ñu fab seeni dàll, bokkuñu fuñ jëm, bokkuñu nuñ koy wute. Ñoom yoon wa gën a gaaw la ñuy seet, yoon wa gën a gaaw. Waaye bokk yi wax nañ ne cëf ka luy gaaw te yóbbuwutub sëf, cëf ka luy kondom kondome te yóbbu lañ ko doon sëfloo mu ëpp njariñ fuuf. Nettali rek la ñuy mujj, bu ñuy nettalil ña koy fekk yàlla nañ ca siggi tam bañu doon wax ju rafet kese. Waaye Sëñ Abdou Rahman ku ne mën na ko waxtaane fu nekk. Dundam gépp jaame yàlla yi la ko doon jariñ. Doon naa ko fi junj ci ku ñuy wax Serigne Sidi Bousso ca at yële, ak ko ñoo niroo ay defin. Serigne Sidi Bousso mi nga xam ne jaay na këram fayale ko nit bor, gannaaw bi la ko nit ñi soog xam. Waaye Sëñ Abdou Rahman wax nañ ma ne amoon na daamar joo xam ne ña daan dem rendez-vous te yëkkuwuñ ko la ca daan yóbbu te doo fay dara. Ñaata nit ko daan rek naa ko ordonnance, ñaata nit ko daan rek naan bàyyiwuma fa dara. Bokk yi nag loolu moo mat a jàng ci dundu ku fi nekkoon te nekk fi lam fa war a nekk ba jóge fi. Kenn ku ne seet fam ko tollool mu jéem ca dara. Benn takkook jàkka ja. Lu tax jàkka ja lañ ko mën a gisee? Jàkka ji ñëpp lañ fa woo mu wuy ji, mu boole boppam ca ñey wuy ji ci jàkka ja. Ndax hayya ala salaati hayya ala falaax yi aw tur nekku ca, aw sant nekku ca. Bu bokkee ci ñuy wuy ji nag lam nekkoon daa xam lam doon, ndax nit ñi bari na ci ñu jëmuñu fenn, kuñ ne mi ngi ci biir danañ ko xaar, te bu ci doon maslaa dana mujj lam doon def yàqu. La koy yàq seytaane cay laxasu, muy yendoo rasawaar di gontoo rasawaar. Waaye jàkka ja nga xam ne woowuñ fa turu diw wala santu diw, hayya ala salaati hayya ala falaa lañ wax, moom ma dàkkoon. Saa bu ko déggee bàyyi lam doon def dem ba diir ba jaatu, ku ko bëgg a gis gis ko, ku mu bëgg a wax, ku bëgg a wax ak moom wax ak moom, mu dem ngeen dem. Waaye liy seet nit lépp toog di nége, ku ca maslaa doo def dara. Am na si ñoo xam ne ku randu ñu topp ca keneen, teeloon na ko xam. Nekk ci jafe-jafe yu métti, ci ay jafe ay jamono, junj naa ko léegi. Ca bu yàggutoo ba fi mu ne ku dul diw rek nit ñi duñu am ci moom soxla. Diw mooy kan? Ku ne mën na caa xam kenn koo xam ne waxam lu mu bari bari du na yàlla nee na, du na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Bu dee ci biir Touba lay waxe, Sëriñ Touba nee na ju wér sax du ko wax, du la indil wenn bayit bu Sëriñ Touba wax wala leetar bu mu bind diw wala tawsiya dénkaane bu mu dénkaane, déedéet. Dañ naan am na benn bis rek am na ci mag ñi ko taarix nag laajut loolu. Booy nett lu la weesu woon da ngay wax kam ko waxoon ak fam ko bind. Waaye ñooñu lañ jox bopp, ñooñu lañ gën a jox bopp, ndax la ñuy wax moo neex ci seenu dégg. Bokk yi li ñu lay wax muy neex ci sam nopp amul njëriñ. Xam nga ëllëg fu ngeen di mujj jàppante téere baat yaa ma ne woon mooy la mosuma laa xam. Nañ jàngataat dunduk ñi nga xam ne seeni at bariwu fi, waaye liggéey nañ fi, jàngale nañ fi, jàng nañ fi, jàngale fi ba seenum njàngale àgg ci ñoo xam ne mësuñoo gisante ci ay jëm. Yàlla defal na ko ko ni ko nit ñi ñuul ñi ñaane naan yàlla bu ko cat jiitu, yàlla na ko yàlla teeru ak yërmandeem, te teeru mbooleem ñi ma tudd seeni tur ak ñi ma tudd seeni tur ca di jullit te bàyyi ko fi ci weer wi. Jam-jam bu metti la, waaye du tax nag lislaam taxaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci ab xare, raaya wii ki ma koy teg ci loxoom day mel nii mel naa ku ne bëgg koo doon, ba ku ñu foogu doon ñëw mu teg ko ci loxoom, ñépp ñee ko. Waaye kooko yoon moom jaaroon dara neexu ca, yoonu métti la jaaroon, amutoon dara. Ki yonent bi doon tudd amutoon dara, daana toog ñaari fan du lekk du naan.
Te jomb naa dem di wuri lu muy lekk ak naan. Waaye ba mu ko joxee drapeau bi dane su demee ba mën a tut na ko jox, na diw jël. Na mën a tut mooy mën naa am sax mu faatu ci xare bi, wala ñu gañ ko ci ay yoxo yam ko yore woon, te texul kooku dëpp xam na fa mu jëm. Diw moom waxit daa yàkkamte jot ci raaya, mu ne su mënatut na diw jël. Loolu la muy tekki mooy diine lislaam du taxaw. Ku fi bàyyi ko te nekk fi lam fi waroon a nekk, ku ca bëgg da ngay jéem a jaar fa koo ko jaaroon. Waaye toog di xaar Yàlla du ay teggin sax, ndax amu ci kenn kuy toog joxewu dara fa këram ba noppi di xaar ñu taaj ko lañ ko war a taaj, la mu bëgg ko taaj mënta nekk. Su ma nee am itam du bari, du mën mënta bari. Su ma nee am itam mënta bari. Kon na ñëpp laxasaayuwaat, fexe ba xam ne nit ki nett lépp kese lay doon ëllëg. Yàlla na doon boo xam ne dëgg lay doon rek. Te it suñu dund Yàlla amal nit ñi njariñ. Waxuñu di wéet di jaamu Yàlla yaag Yàlla, waaye nit ñi war nañoo xam sa njariñ bala nga fay bàyyi ko. Ci li ñuy wax social moo tax nit ñi xam ko, mooy li ngay am ku néew nga di ko bokk ak nit ñi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te Yàlla na Yàlla soril dig yi ñi fi desit. Yàlla na Yàlla teg loxo ci njaboot gi, te mooy nu xol buñ ko dëgërloo ba mu bañ a doon gàllankoor bu dox suñu digganteeg jaamooti Yàlla. Waaye njaboot yi ñu fi bàyyi it, Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd ba kenn ku ci nekk ñam fi bàyyi ay yéene mën a àgg ci seen yoxo, wala bokk ñu yor ko nañ ko ña ko ñooño yoroon ba teg ko ci yeneen yoxo, ñooño yor ko ba teg ko ci yeneen loxo. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.